Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Man bëgg naa la, bëgg naa la, xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi, ca ba muy moome, yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye waaw, wow wow wow, yeah, aye aye, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la, xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi, ca ba muy moome, yow sama waay nga, waayoo naa la.
Elle court, la maladie d'amour dans le cœur des enfants de 7 à 77 ans. Elle coule, elle coule, cette rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blonds et les cheveux roux.
Merci.
C'est à toi, ma chérie. Tu vois, bi nga sëy see ba tey, voilà, on est ensemble, neex na trop, mais ma bëggoon ñu jàpp benn bés, tu vois, dem village, gisante ak say parents, comme ça ma gën a miin sa papa, ah, sa yaay, tu vois, say frère, say sœur, say xarit yi nga fawandool. Voilà, loolu daf may neex, chérie, quoi.
Ii pa, loolu mën lay gën a neex. Ñu ànd dem village ba nga nuyu grands-parents yi et tout le monde.
Surtout sa maam nag, dégg naa noonu la amee xam-xam, mu ñaanal ma.
Mbaa loo wax mu ñaanal la nga takk ñaareel.
Non, deuxième lan?
Deuxième femme.
Yow, xale yu góor yooyu ñuy xewal, man xewalu ma ko de. Ay deuxième femme. Man yaay sama benn, yaay sama ñaar, yaay sama ñett, yaay sama ñeent, macha Allah. Man xaaral ma laal bant sax. Deuxième femme.
Bu dee ay nax sax neex na.
Tamit, tu sais, bi ñuy xamante, dama la fekk nga nekk ci say activité. Te bi nga sëy see ba tey, tu vois, say activité dafa xaw a taxaw.
Dëgg la.
Te j'aimerais bien que nga reprendre ko. Parce que bébé, dafa am benn adage buy faral di wax ne l'oiseau perché sur une branche n'a pas peur que la branche se casse. Ndaxte confiance am nekkul ci branche bi mu taxaw, ci ay laafam la nekk. Bépp xam nga lu muy tekki, man maa la war a yore, dëgg la, mais kenn ku ci nekk war nga sàkk loo yoreel sa bopp. Ndax suba kenn xamul, du añ du reer, mais jar naa set. Donte bëgg naa suba ñuy añandoo di reerandoo.
Dëgg la chéri, ak fi réew mi toll sax benn jigéen toogatul.
Surtout.
Jaaxal sama wéetaay.
Waaw.
Non, loolu t'inquiète, yow jàppal ni na ma fi nekkee woon démb ak yow loolu laa fi nekkaatee tey. Maay dugg ci waañ bi di togg añ, di togg reer, di la indil petit déjeuner. Bébé, yow doxalal rek. Xam nga la laa la mën a garantir: tant que tu vas bien, je vais bien. Yow nekkal ci jàmm rek. Et pour te prouver ça aussi, j'ai une surprise pour toi.
Man surprise ati?
Bébé, xoolal, pareel ndékki. Boo paree ndékki, da ngay dugg ci biir, nga changé wu, sol lu rafet, ñu ànd dem ci bijoutier bi. Bu ñu demee nag, je vais t'acheter un collier en or, ceenu or laa la jëndal moom mun a moom.
Mais vraiment loolu dina ma neex. Ah, vraiment lii yëpp teguma la ko. Bu ma ñëwee ba tey yaa ngi dab samay bànneex. Di ma offrir cadeau. Vraiment rëccu ma lu ma doon duggee ci yow.
Man yow li nga ma defal mënuma la ko fay. Danga ma fekk ci lëndëm, ñoddi ma, dugal ma ci leer. Ba tey maa ngi féey ci géeju bànneex. Bébé, loolu man dama ko mën a fay. Mbëggeel gi may sentir, sa bonheur bi nekk ci man. Bébé, lu ma la defal xeeb naa ko.
Waaye yow it ma wóolu ba jox ma sa bopp. Yow it loo ma deseel?
Man mu la deseel.
Takk ma samay biir nawle, teral ma. Yow loo ma deseel?
Lu ma la deseel, ñu tudd ba màgget.
Oui, allo jàmbaar, naka mu? Xoolal, jàmm santew ma, xam nga lu ma bëgg? Jaayal ma terrain bi. Non si, dama soxla xaalis kay, dama soxla xaalis. Bàyyil ma waxu Jamila, temps yi dafa serré sama ceinture, robinet yëpp la tëj. Du dara, du dara, y a rien, y a rien. Lu daal, jaayal ma terrain bi, loo ko jaayee baax na, bazarde ko sax. Ana grand bi ma waxoon, grand Ousseynou Niang, te muy liggéey trésor, te moom dafa bëggoon. Waaw, mais jox ko ko. D'accord, c'est bon, inchallah. Donc après demain nga wax, ah. D'accord. Mais s'il te plaît, jàpp si waay, ah. Ok boy, merci.
Sàcc bi maa la dee. Umar, yaa bon, yaa yées, yaa yëccët. Umar, looy jaay kër Jamila?
Di nga comprendre. Tu sais que j'ai un ami boo xamante ni dafay def vente terrain. Mu maa ko doon expliquer ni que en cas bu amee benn mu proposé ko Jamila.
Ii, yow loo wax léegi ni loo am jaay ka. Jamila dafa coupé robinet yi, kayitu kër gi amul problème. Lii Jamila daf koy dégg, maa koy wax Jamila ak jàmm ak salaam. Yow yaa bon, yaa bokk bon, yaa taawu bon, yow yaa yées, yaa yëcce. Xool ko Umar, yaa ma bett. Defoo naa ni yow lu ne sa xale bi ci wante doo jaay bien Jamila.
Man du lépp. Eh ah yow xam nga kenn wala affaire, man maa la gën a nekk bandi foofu. Bis boo jumee ba wax Jamila benn mot, dama lay rey te duma la yërëm. Boo fexee nag ba gis sama jikko assassin bi, non seulement dama lay rey yow, mais damay rey Jamila. Kes leen ba nga xóot suul leen te xool du mujj fenn. Jël alal ji def lu ma neex. Est-ce que xam mu baax la wax? Daa wax wala doo wax? Di nga wax wala doo wax? Sale vipère.
Dafa naa ko wax yow. Ana xaalis naaw nii yow. Soo affaire pitbull yi mënoo ko bàyyi boo gisee yàpp di naaw nii la.
Booy ana xaalis ba waxuma la
jàmm laa la wax nga kóol. Man chaque jour man la bàyyil di ma jéem a naawal, man mënoo ma naawal. Man ragal bokkul sama vocabulaire, dégg nga ma? Yow su ma doon ragal doo ma xam. Moni bi du ma la jox foog dañ koy xaaf ci digg bi nga jël li nga moom ma jël li nga moom nga am ay ana xaalis bi. Yow ma ngay naawal yow.
Booy Gis nga lii doo ci laalagum dërëm tant que beneen xaaf bi ñëwul.
bàyyi sama loxo.
Gis nga morning bii nii am na feneen fu ma koy def na leer sa bopp. Est-ce que yaa ngi comprendre? Gis nga rek saa morning bële sa lekk foofu la nekk mais pas fii. Indi lii eh way aw xaalis baa yow pusal fële. C'est bon.
Léegi kontaan nga. Maa la xamal ñaari affaire. Xool ma fi mu wax la fi ay affaire ak ay boy ay grand dafa jeex. Mu ni bu génn dañ koy séddoo. Jowee ma ni nga bëgg jowee man, dégg nga ma? Foofu laa yem, xam nga ma bu baax.
Nee naa la ba taay booy waxanteeg man sa baaraam naa ko mës a damm. Fii man maa am pour joxoñ, maay sa patron yow. Yow dama lay yónni nga dem ñëw. Comprendre nga? Wala da nga am leneen loo bëgg? Gis nga morning bi doo ci laal dërëm. Bàyyil ba lay ñëw, foofu la sa lekk nekk. Comprendre nga? Mooy loolu, voilà.
Mais grand bi bëgg na morning comme pitbull yu mag yooyu.
Boy, naka mooy boo jógee si naaj bi tàng bi?
Boy, xam naa ne sa gars yi ngay déglu.
Depuis sànq ba tey ñoom laay déglu pour ñu woo ma. Ba ma leen joxe xaalis ba tey maa leen di xaar, mais aw ma seen benn coup de fil. Xaw ma lan moo tax sénégalais foo bu ñu amee lu ñu bëgg rek après dañuy def naka su dul noonu.
Mamadou, Issa moo nekk ci ginnaaw lii yëpp.
Kalidou, bu fekkee da nga ñëw pour mbalak ma wala pour jéem a def ay blague, di nga instant bi c'est pas le moment. J'ai d'autres choses à faire, dafa am lu nekk sama bopp. Instant bi sama jabar moom moo nekk en danger. Est-ce que comprendre nga? Voilà.
Mais Mamadou, yow tu penses que yow man ak situation yi nga nekk nii tal naa ñëw fii di la blague? Boy, je t'ai suivi.
Lan?
Boy, dama la topp du début à la fin. Xoolal, gis naa lépp nu mu demee.
Issa moo nekk derrière tout cela.
Mais yow Kalidou, est-ce que ça va? Mais Kalidou, yow li ngay def, est-ce que xool nga bu baax li ngay def Kalidou? Booy, da nga bëgg mettre sa vie en danger. Xoolal booy, déglu ma fii bu baax. Da nga am yaay bu nekk sa ginnaaw, sa famille yëpp yow la ñu yaakaar. Da nga war a takk soxna, kon waroo ma topp ndax man. Booy, ñu ngi ko sekkal, c'est des cons, mën na la rey.
Mais Mamadou, yow est-ce que yaa ngi déglu sa bopp? Tu penses que dinaa la bàyyi nga nekk ci danger, man ma toog? Nga nekk ci naaj bi, ma toog ci kër gi? Jamais du ma ko def. Boy, tu es mon frère. Te ci loo nekk dama ciy dem ba jeex. Bu jaroon ma bàyyi fa sama bakkan sax dama koy def.
Mariama waañ la yaa ñeme waañ.
Ndax xam nga ne damaa bëgg waaye man ma fekk damay toggantu rek. Jigéen ba mu baax day ñeme waañ, ñeme këpp, ñeme taaj, ñeme gère, ñeme dressé table. Te xam nga lan moo gën a bon ci jigéen? Sa jëkkër génn ñëw naan dama xiif. Man bëgguma loolu, loolu daf may feebar. Bëgguma góor gu naan dama xiif. Waaw.
Mais Kalidou, boo demee police lan nga leen di wax? Amuloo benn preuve bu palpable, amoo photo, amoo vidéo, amoo benn témoin bu la mën a jàppale si li ngay wax. Donte gis nga, mais yow sax lan nga gis? Kan moo nekk derrière tout ça? Kan moo kidnappé sama jabar?
Boy, xoolal, jarul ma lay waxaat li fa xew. L'essentiel mooy gis naa nu mu fa demee.
Kan moo téye sama jabar?
Issa la boy.
Mais Kalidou, Issa lan la sekk ak soxna? Ban histoire moo leen lié ñoom ñaar ba mu ko war a mën a kidnappé? Je te le jure que ni Issa, bis bu ma jàkkaarloo ak moom dama koy rey.
Issa, c'est un connard.
Boy, xam naa ni bu baax bëgg nga ma jàppale. Tu es mon ami, yow mënuma la fay. Mais nañu xool bu baax nan lañ war a mën a def ba contourner leen. Ñii ay nit lañu, ñun tamit ay nit lañu, dañuy xalaat ñuy xalaat.
Tu sais ce qu'on va faire.
Lan la? Da nga banque xanaa? Boo ñàkkee xaalis rek nii ngay def quoi. Qu'est-ce qui se passe?
Umar, man lii mënuma la ko sax wax.
Ñu jot sa ay parents?
Sama parents dara jotu leen, ñu ci jàmm.
Eh, man xam naa la, man ak yow ñooy bëgg yàgg. Miin bi du yow. Wax ma lu xew. Wax ma lan moo xew, ma chérie.
Man mënuma la kaa wax franchement. Sama xol mayu ma sax ma la koy wax.
Nene, yow laay waxal, wax ma lan moo xew, qu'est-ce qui se passe?
Samay parents ñoo ma woo sànq. Nee na.
Lu ñu wax?
Nee nañu ma xool pour wax la ko daal.
Chérie, doo ma rey de waay. Waxal ak man waay, s'il te plaît, nga bàyyi si yi ngay def.
Sama parents yi nee nañu dañ may may sama benn cousin. Mënuma ci dara, war naa ba sonn.
Eh, bàyyi si ngay def. Yow kan ngay seel keneen ku dul man? Yow di nga seeg beneen góor bu dul Omar. Bàyyi si ngay def de, bàyyi si ngay def si yi ngay def. Sa jëb bi doxul, daanu nga tey day moom, daanu nga moom.
Xam nga lan laa bëgg? Diggante na boo Kaldu nga dox ko wax ko ci nu mu gën a gaawee, ndax umpale woon yow Nabou Kalidou rek la bëgg, Kalidou Nabou rek la bëgg. Te nag neexul ba neexul, waaye gis nga bonooru Nabou mooy sama bonheur, ndax amatul sama doom ci jigéen ji. Li ma bëgg mooy nga tekk sëy bi, ndax gis nga lu baax soo koy def danga ciy gaaw balay seytaane du ci dugg. Te Kalidou nit ku baax la. Man leer na ma ne man ku ko jox Nabou dana ko téye.
Soxna si, Loolu man du ci man de, man kat may laa mën, waaye ku xamante ne ñaanagul noonu nan lay maye.
Man nag bañ naa ba sonn, mais waxi waajur aussi waaw la sant.
Mais yow arrête, yow nee na tu es sérieuse? Yow ma yaakaar da ngay caaxaan rek, sa dëgg nga nekk. Man cousin la lay may? Eh, kan la la may koo xam ne dina la gën a bëgg ko man? Nee ne am na loo xam ne ça marche pas du tout avec moi. Nit ku baax du nekk baadoo la. Wax ma lu ma mën a dégg bu baax, ok?
Omar, calme-toi. Loolu lépp dëgg la. Man aussi wax naa leen am na ku may bëgganteel fii. D'ailleurs sax man damaa bañ ba sonn mariage bi, damaa bañ ba sonn, mais tamit mënuma ci dara.
Eh, say parents mënuñu def loolu. Xam nañ bu baax sama diggante man ak yow, ak yéene bi ma am ci yow, ak li ma lay defal. Nene man la laal deseel, bañaluma la dara. Loo bëgg suba ba ngoon jot ma defal la ko. Li ma lay defal sax du ma ko defal suma jabar. Lan nga may fayee? Naa ma damay takk sa cousin boobu gën a la bëgg ko man. Eh, sëy boobu du ma naa ma waxal say parents neen doo sëy sa cousin Omar ngay sëyal. Wax leen man ngay sëyal, doo sëy sa cousin boobu. Voilà.
Moom ngay laaj su d'accord tey Kalidou yónnee ay mbokk ma may leen tey ak moo caaxaan ci yooyu moom. Waaye nag koo xamante ne ñaanu noo koy may.
Yow xam nga ne pour Kalidou yónnee ñaan rek kooku mooy biti la fanaan. Kalidou su ma ne ko woon tey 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 yónnee mu yónnee tey, ndax Kalidou Nabou rek la bëgg te bonooru Nabou mooy sama bonheur, comme ni ma la ko waxee. Sama doom ji jigéen ji amu ko dul moom, moom rek laa bëgg. Li ma bëgg daal doxal ma ci, waxal ma ci jàmm ji ñooy.
Nabou daal moo war a cëggal guyam. Yow mi xam ne yaay yaayam da ngay dem waxtaan ak moom. Boo leen waxtaanee ba trouver terrain d'entente, bu ñëwee rek ma may ko. Loolu moom amul benn problème.
Biti la fanaan.
Sama parents yi lu nekk wax naa leen ko, mais aussi mun ma ci dara.
Nee na xam nga sacrifice yi ma def pour yow, xam nga effort yi ma def yëpp pour yow. Suba ba ngoon jot si li nga bëgg si laay dox, li nga bañ duma ko def. Waxuma kenn, jokkoo ma kenn, képp ku dul yow lu ma am jox la. Nga taxaw naa la may takk. Eh, waxal say parents da nga annulé sëy boobu laa la wax. Sa cousin boobu mënoo sëy ak moom.
Omar, loolu bu ma si mënoon dara ba tey kon du yegg si fii. Man yow rek laa bëgg, yow rek laa xam, te ji nga ma teraanga bu nekk ci àddina, mais aussi man tamit mënuma ci dara.
Ah, da nga d'accord. Ah, dëgg la, bët bu naree caay-caay day sew, te sa bos yaa ngi sew ruuj. Man nga bëgg war, nee na man ngay trahir. Eh, la dugal ci man génnewu la si. Bokkuma ak genre góor yi nga xamante ni da ngay dugg si ñoom lekk leen ba nga seet toogee ne déedéet, loolu doxul ak man. Sëy bi maa ngi yow dañuy sëy par la force, mu neex la wala mu naqadi la, nga am say accord parent wala nga ñàkk am. Lu leer laa la wax, defal loolu sa xel bi.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar.